Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sadaqallaahu alazim. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com mi ngi dellusiwaat seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddig fukkeel gi ak ñett. Ñu wax ne guddig fukkeel ak ñett ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad juróomi yoon. Nee na loolu képp ku ko def, suñu Boroom dina la faye yool bi ñuy bëgg a lim. Nee na suñu Boroom dina la faye yawmal xiyaam, tabaxal la njëndi lu rëy ca àjjana. Njëndi buñ ko waxee mooy palais, loo xam ne nii lu rëy lay doon ca àjjana, yoo xam ne nii juróom-ñaari néeg dana ca nekk, yoo xam ne nii lépp wurus lañ ko defare. Te nee na néeg bu nekk dina am junniy lal, te nee na lal bu ci nekk soxna dana ca nekk, ci soxnay xoorul ayni yi, muy ñu leen waxoon ci guddik fukkeel gi ak ñaar. Te dees na ko bindal tiyaabay ku woor 20 at, 20 at yu mat sëkk, yoo xam ne suñu Boroom nangu na ko, danañ la fayee yool bu tol noonu. Ak ku julli 1000 rakka, te dees na la fay itam lu mel ne julli nga 1000 rakka yoo xam ne nii suñu Boroom nangu na ko. Kon ñu dellu baamu fàttali rakka yi guddik fukkeel gi ak ñett. Képp koo xam ne nii julli nga ci ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon ak xul huwallahu juróomi yoon, suñ Boroom dina la faye yowmal xiyaam pay gi ñu lim. Kon ñu ngi leen di andil lenn ci ngëneeli alquran. Xam ngeen ne comme ni ñu leen ko waxe woon, alquranul karim dafa màgg lool, rawatina ci weeru koor, ndax ci weeru koor la wàcc. Waxoon nañ leen ca gannaaw xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran ñoom ñaar dañuy dimbule jaam bi ba du dem sawara, ndax koor gi da koy ubbil bunti àjjana yi, jàng gi muy jàng alquran ci biir koor gi di ko tëjal bunti sawara yi. Alquran nag ngëneel li bari na lool ci koo xam ne yaa ngi koy def, waaye itam pertement bi rëy na lool ci koo xam ne nii sàggane nga ko. Pertement bi mi ngi rëyee ca ba nga demee ba yowmal xiyaam, gisoon ne manoon nga ko te defoo ko woon, nga gis pay ga muy mu nekk nee ñu ne la lii loola kat boo ko defoon lee lañ la cay fayee. Bu boobaa réccu day am, te bu boobaa réccu day wees. Xam nga ca gannaaw jàngaloon nañ leen ne leen Seexul Xadim radiallahu anhu waxoon na benn bayit ca Masaalikul Jinaan wa ar ne wa arxabul ashyaa'i lil amwaati. Nee na li nga xam ne nii ñi faatu bañ suul leen, li ñuy liñ gën a bëgg mooy raddun ila dunya maxal xayaati, mooy ñu mën a dundaat ba delsiwaat àdduna. Daa di cay teg ne Walaw suwayatan, donte as caasu ndaw rek lañ fay toogaat ngir man faa def lu baax, ngir demaat, ndax lépp da leen di leer, ñu gis ne lii kat ndeke suñ ko gis, suñ ko defoon gis ca pay gu toll ne te defuñu ko woon. Waaye bu boobaa nag réccu day daal di wees. Kon képp koo xam ne nii Yàlla dimbale na nga ba nga koy man lu mu tuuti tuuti ngay jàng alquran, waaye bàyyi gi moom ëpp naa def. Alquran nag fépp foo ca mane rek baax na. Alquran jépp foo ca mën a jàngi saar wala lu mu gàtt gàtt, donte wenn saar nga manit, dee ko jàng bis bu set rek, ndax alquran la. Ndax Yàlla dane faqra'u ma tayassara min alqurani, jàngal li nga xam ne moo jàppandi ci yow. Waaye nag ci biir alquran dafa am ay saar spécial ci biir alquran yoo xam ne nii dañoo ëppante doole, dañoo ëppante doole. Ñu ngi ciy njëkkee fatihatul kitaab, ndax fatihatul kitaab mooy ndayi alquran, moo ëmb alquran jépp. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne mas naa toog wa daal di wax ne danaa leen jàngal saar wi gën a màgg ci alquran, daal ne leen mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wa jeex. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Loolu nee na mooy suratul fatiha. Saar woowu moo gën a màgg ci alquran, ndax juróom-ñaari aaya yooyu moo ëmb alquran jépp. Looloo tax sax ba julli mën ngaa bàyyi saar te du yàqu, waaye fatihatul kitaab mënoo julli te andiwoo ko, fokk nga andi ko. Boo ko andiwul julli gi du wér. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na julli de bu fekkee ne nit def na ko su jàngul fatiha, loolu nee na lam def tuddul julli. Waaw, amul julli. La salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Képp koo xam ne julli nga te jàngoo ca fatihatul kitab amu julli. Muy hadis bu wér. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu ne man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya xidaaj, yaquluha salaat. Mu ne képp koo xam ne ni julli nga te jàngoo ci fatihatul kitab, su julli googu du tus, julli gu du niil la daal, boo xam ne nii kenn du ko accordé. Kon saar woowu muy fatihatul kitab mooy ndayi alquranul karim. Dinañ continuer di leen indil yeneeni saar ak yeneeni aaya ci alquran, ci aaya spécial yooyu nga xam ne nii yemul doole ak yeneen aaya yi. Bu ko defee ñu man di ca farlu di ko def ngir yool bañ ca dige ñu am ko incha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu fii, di leen xaar ci guddi fukkeel gi ak ñeent incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.